Bés bu nekk nga naan: "Ah, Sonko yow di, Sonko yow laa, Sonko yow lii." Sonko ci boppam victime la. Diomaye ci boppam victime la. Am na nu mu ko waxee sax, bu fekkee ne vraiment da ngay xalaat bu baax, ñu ko: "Ah Sonko de, man mii de def naa lu mat 10 at pour yow nga nekk président, nekkoo ko. Ma génn kaso ji, nga def, ñu def 10 fan nga def ma président. Est-ce que loolu normal na?" Ah, loolu déjà jar naa xalaat ci biir démocratie. Normalul. Donc il faut que ñuy xool góom yi, xool pathologie yi fan la jóge, ñu seet. Déggoo li ma la wax, man bugguma nekk di naan. D'abord bi nga xamee ne structure bi mun na indi conflit, ci laa ne xam nga tandem, man maa génne moo bi tandem, benn vélo la, yéen a koy war mu di ko yéen di pédale di dem ensemble. Voilà. Léegi nag su fekkee ne da ngeen di arrêté, da ngay vélo bi day daanu. Donc il faut que tandem bi mu dox bu baax, ku nekk xam kii lan mooy wàllam nga jox ko ko, lan mooy àqam ak mooy yelleefam nga jox ko ba mu mat sëkk, ki ci des nga jox ko àqam ak yelleefam mu mat sëkk, wala nga seet nan lañ koy faje ci biir institution bi, parce que nga bëgg ko bañ ko, décentrement du pouvoir am na, kenn mënu ko weddi. Voilà. Léegi nag décentrement pouvoir boobu ak reconfiguration bi nga xam ne moom la ñu war a def, nañu ñi toog def xool ko, def ko, parce que Diomaye ci boppam nee na: "Man premier ministre bi dinaa ko jox plus de pouvoir." Bu fekkee ne loolu binduñu ko, defuñu ko, amul ay changement yoo xam ne au niveau institutionnel am na pouvoir yi, loolu mooy induire nit ñi en dafa boo ko defee de façon informelle. Moo tax ma ne il faut ñu waxtaane waat suñu institution yi, décoloniser suñu institution yi, parce que comme ni ma ko waxee, le présidentialisme ni mu ni ko ni nga xam ne moom la ko De Gaulle tëggee depuis les années 58 de, mi ngi indi problème ci France ci boppam, astatumaak nag ñun ñi nga xam ne ñun dañ koo àbb rek. Waaw, léegi ci suñu bopp léegi nañu génne loolu, tëgg li nga xam ne moom lañu war a tëgg. Yaakaar naa ne li ñu def ci CNRI bi lu am solo la pour corriger, mais kenn mësu ko appliquer. Tey am na pacte, lu am solo la, mais ñooñu def CNRI, ñooñu def pacte, mais président daf leen war a recevoir, waxtaan ak ñoom, nga xam ne ñu xalaataat nan la ñuy tëggewaat li nga xam ne mooy suñu institution yi. Ñun ñu ngi koy tàcc bu baax, di ko gërëm, di ko sant ci li mu def ci assises yi. Lu am solo la ci ñu tëggaat. Léegi nag lii nga xam ne nag mooy institution yi nga xam ne bés bu jot day nekk objet de discussion et de polémique diggante moom ak Sonko, kooku tamit foog ñu tëggaat institution yi, taxawal ko fi mu war a taxaw, jël en considération li nga xam ne man dama ko tudde comme une conséquence et des effets d'une stratégie d'insurrection et de contre-insurrection, nga xam ne yoolu pathologie démocratie buy am, foofu lañ koy gën a situer. Déglu ma rek, entre Sonko ak Diomaye kenn warul fexe mu yàqu, du jig Sénégal. Waaw, àndu Sonko ak Diomaye su fekkee ne dem na bi yàqu, du jig Sénégal. Man foofu laa def ci sama commentaire. Kooku foog Sonko xam ko, foog Sénégalais yi xam ko, du ma ci yokk leneen. Kooku Yàlla rek xam, mais àndu Sonko ak Diomaye warul la yàqu, parce que baaxul ci Sénégal. Ah, lu ne lu mën na indi lu ne indi, c'est-à-dire waruñu am une crise institutionnelle ak li ñu traversé yëpp. Donc kooku ku nekk ko war a moytu. Waaw, foofu la yem.
Jàpp nga ne daal dina yàgg.
Loolu moom déggoo li ma la wax, dinaa la ñoo seen ànd, il faut ñu fexe ba nga xam ne li ko mën a yàq te ne fi ñu koy wax, ñu saytu ko, faj ko, dindi ko ba nga xam ne macha Allah du indil benn gàllankoor Sénégal ëllëg suba. Lu baax la. Tey rek dégg naa kii nga xam ne mooy le recteur de l'université Cheikh Hamidou Am Cheikh Hamidou Kane, voilà, je pense mu ci wax, muy le recteur Correa, ci émission Baye Oumar.
Vraiment liggéey bu am solo def nañ ko, rapport bu baax, ay recommandations yu baax sur le plan institutionnel yu def nañ ko. Léegi kay li ci des mooy bu lépp doxe foofu tàbbi àjjana, nañ fexe ba nga xam ne recommandation yi ci ne, man nee naa bu ñu jëlee 50 % appliqué ko rek sax baax na. Recommandation yu baax la te suñu assises yi Afrique dañ ko suivre. Man dañ dem ba mu jeex vraiment, le président, ma ne président sax, l'ancien ministre burkinabé Abdou Karim Sango, nga xam ne moom ci boppam bi ñuy def seen assises yi, seen état généraux sur justice, moom moo ne woon président bi. Waaw, daal di ma yó woo ni ma: "Alioune", mu ni ma: "Naam", ni ma: "Président de la République bu mu génn ci président du Conseil supérieur de la magistrature na fa toog." Mu ne ma: "Ñun, man maa nekkoon président assises yi, waaye biñ ko defee jël président de la Cour de cassation ni ko ñu nekk ko." Mu ne xuloo ak ŋaayoo moo fa am te amul arbitre. Mu ne président bu fa nekkee, magistrat yi am ay problème, président bi dina mën a ne arbitre. Man nag ci laa évoluer, ci la sama position évoluer, parce que quand même bi ma déggee tamit Diomaye ne kooku du problème am, ma xam ne kii c'est un homme de bonne foi. Kon nag ma ne ko: "Léegi yow defal le choix de l'efficacité. Waaw, li nga xam ne moom moo gën rek def ko." Loolu laa ko sant.